Fekk am nañu ko ci jiitu. Waaw, wante Yàlla dimbale ko ci waxin, kenn xamul ni mu daan waxe. Te waxinam nag li muy am solo yépp àggul alquran ci wee. Waaw, bu waxu yonent bi dee xaalis, waxu alquran moom wurus lay doon. Parce que ku jàng alquran xam ni kii nit waxu ko. Waaw, kooku moom loo gàtt gàtt xel, loo gàtt gàtt alluwa, boo jàngee alquran xam ni kii du waxu nit. Waaw. Moo tax jar na di jàng nag, wante jàng ba ca war. Waxuñu soow rekk génn ca noonu kese kese. Dëgg la nag, li ci nekk yépp ci yiw kenn mënu ko jëfandikoo, li ci nekk yépp ci musiba kenn mënu ko wattandiku. Kon nag Yàlla rekk a fi des. Waaw, kooku lool rekk la. Tabarkalla tabarkalla, la mu daj yépp terewul bi muy dem mu ni leen neexul ba neexul, wante su ma demee sama xeet wi dinañu teqali ko, dinañu nekk 70 xaaj, kenn ku ne di woote ni yaa nekk ci dëgg. Loolu ci nit man, parce que Yàlla ko bëggee noonu, parce que kuy yar volonté fokk ngay teqale, teqale ba noppi ni bu leen teqalikoo. Loolu kenn mësu ko dégg, loolu Yàlla rek ko sañ. Teqale nit ñi ba noppi ni bu leen teqalikoo, te moom moo leen teqale. Seetal loolu, bu ko defee ñuy reyante rek ak di xastante rek, te mu ni bu leen ko def, bu ngeen ko defee rek ma yóbbu leen safara, waaye na ngeen teqale ko, na ngeen xuloo, ndax damay yar volonté ci yéen. Seetal loolu, nga defe ni kon àdduna dana neex. Du ma neex. Ñuy wéy ci loolu, ku ne di weddi sa moroom, walla nga saxal sa moroom, walla nga faral kenn bàyyi ka ca des. Ñu nekk ci yooyu ba nga xam ni daanaka ci la tendance yépp juddoo. Tendance yi lan lañu jur? Ay tariqa, ay tariqa lañu mujj jur ñoom tendance yi. Am na at bu nga xam ni dama def voyage di jéem a seet ñu ma mën a xam ci ñu amee tariqa, waaye jot naa ca bind 63 tariqa. Seetal loolu, te bokkuñu kilifa. 63 tariqa te bokkuñu kilifa. Waaye ña ca Yàlla jox leer te mooy aqtaab yi ak awliyaaw yi, daf leen wax ni tariqa yooyu yépp bu mu tee ñoom ñu sos seen tariqa bopp, ñoom chef yi bokk ko, te kenn du ci bokk lu dul ñoom. Ñu wutal leen benn sénat, sénat ba ñi yilif tariqa yi di fa dajeek yonent bi di def seeni délibération. Lu am solo la. Fa ñu def nag sénat ba moom la shayatin yi doon wut, defe ni fa la ñuy bindee aadama. Moo.
Mënuñu xam ne foofa Sénat fay juddu fekk nangami siècle, mënuñu ko woon xam. Bu ko defee nag ñi amee tariqa ñépp àndandoo bokk def benn tariqa bu ñu bokk ñoom, te du tee seen njaboot nekk ci seen tariqa. Affaire bu am solo la. Bu ko defee bu ñu dajeek yonent bi, léeg-léeg nga gis ci ko xam ni kilifa tariqa la, waaye dafay wax ca jataay ba ni yow mii tariqa bi nga yilif, diw ma ca nekk jar nañu defal ko shahada ndax ku baax. Seetal loolu. Te yow ki ngay protéger bokkul ci sa tariqa, waaye xam nga ni ci sa tariqa nawle la bokk, te ma nga fay def lu baax, defu fa lu bon, nga proposé ko ci kanamu yonent bi ni nañ ko defal shahada, yonent bi ni nañ ko defal shahada. Seetal loolu. Buñ ko defalee shahada ba noppi ñu laaj ram.